Aca ndeysaan, arbitre sifflé na demi-finale. Mamady Ndiaye, général bu Malika, Pape Doudou Diouf le gendarme ca Bounkiling, siyaar naa la. Maa ngi sa dëkk ndeysaan, mais xam naa yaa ngi ci service bi. Ñoom Aziz Ndong, ñoom Gaynde, begel ma leen bu baax a baax. Mamady Ndiaye, l'homme des trois générations, ki bëreek ay magam, bëreek ay moromam, léegi mu ngi bëreek ay rakam. Ako général Malika, Zébu Malika, Mboru Daouda mu ngi noonu, doomu Malika, benn barak buun Mbobos Aluba Ñaax Kër Masar. Général bu Malika ngi noonu, moo ñu woon gannaaw. Moo général mook Mamady daje na ñaari final ren Adrien Senghor. Mamady daan ko Passy ca oto ya, général daan. Tey fii ci Njanjaay Fatick ñu daje demi-finale. Ibrahima Diouf, président arène bi, maa ngi koy siyaar di ko bégee, waaye Abdoulaye John maa ngi koy siyaar bu baax. Mbine Ndiol dox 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 dox. Mamadou Ndiaye, général bu Malika. Général a ngi direeku di dox ci kawam, sol na ko naax naax ba dugul. L'expérience face à la jeunesse. Tey bii demi-finale, mais la lion lee dafa jafe ci làmb, bëre ñaari yoon ci benn takkusaan. Beneen demi-finale bi, Njangar ak Mbaye Délégué ci poids léger, ñoom ñaar ñëpp dañoo daanu, mais jot na ñoo laale, Mbaye Délégué daan ko. Mamady jël na avertissement, arbitre sifflé waat na. Mbaye Délégué, Njangar. Léegi nii lañ fi bëre, Mbaye Délégué daan ko. Général Malika, Général Malika. Général Malika, Mamady daan na ko, daan na ko. Njangar, Njangar fayu na, Njangar fayu na, Njangar fayu na, Njangar fayu na, Njangar finalu na. Mbaye Délégué moo ko daan ci tànk yi. Mbaye Délégué, Mbine Ndiol daan ko.